Dafa am benn hadis bu garaaw, Bukhari 5355. Abu Hurayra dafa ñëw nettali dara ne qaala rasulallahu sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari 5355. Mohamed, Mohamed, bu nga ko def, Mohamed, ana Mohamed? Nekk fi. Abu Hurayra dafa ñëw wax dara, dafa ne yonent bi nee na li gën a baax si jëfu nit mooy li nga xam ne lii da nga ko maye bi nga amee alal ju bari, wala nee na loxo jiy joxe, loxo ji ci kaw moo gën a baax ci loxo bu ci suuf. Nee na da nga war a supporter say dépendant, sa jabar, n'est-ce pas, da nga koy supporter mu lekk mu naan. Sa esclave da nga koy supporter mu lekk mu naan, comme ça mu mun la liggéeyal. Say doom da nga koy supporter mu lekk mu naan pour ñu mun a nekk say doom, parce que Yàlla war dundal. Nit ñi ne ko: Abu Hurayra, li nga wax ni yonent bi wax na ko, moo ko wax ci dëgg-dëgg wala yow yaa ko wax? Mu ne: Déedéet, man maa ko inventé. Man Abu Hurayra, lii dama ko sosal yonent bi. Yéen ngeen ne woon bépp soskat doo leen jël xadisam. Mu taxaw ci biir Buxaari, mu ne leen dafa sosal yonent ba. Léegi nag lu tax ngeen di jël kooku di ko def ci kaw? Benn saxaaba lañ gis ku taxaw ne man damaa sosal yonent bi, mooy Abu Hurayra ci biir Buxaari. Léegi lu tax moom moo am importance boobu yëpp si yéen ci seen bët? Bu dee moom mun naa taxaw, bu dee bii rek lañ ko laaj ndax yaa ko sos wala yonent bi moo ko wax, mu tontu ne yo mat bii man maa ko sos, te man dama commencé woon ne yonent bi nee na. Moo ma wax ba daaneel, ñu laaj ma ndax yonent bi, ndax dëgg-dëgg mu yonent bi ko wax wala un. Lu tax saxaaba di ko laaj loolu? Dañ ko xamee wala? Deuxièmement, mu tontu leen mu ne déedéet, yonent bi waxu ko, man maa ko sos. Léegi lu tax ngeen topp xadisam, Cheikh Baye? Bukhari 5355, xadis boobu yéen loolu lañ ci wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Bon, puisque tudd nga ma directement, dinaa ci mën a kii, mais si soo ma ci tudd loon, mënoon naa laa bàyyee gars yi rek ngeen continuer. La première chose mooy il faut xàmmee d'abord lu ñuy tuddee nas xadis ak ziyaada ci xadis. Léeg-léeg xadis mën naa ñëw, par exemple man ma ñëw ne la Sonko bi mu demee Chine ba léegi, voyage am bi am na avancé tel et tel, mais lu tax Jomaay demaatul Chine ginnaaw Sonko, nangam ak nangam. Ma ne la nag lii entre parenthèses mën naa ko ci yokk, maanaam à partir de telle place, de tel point ci phrase bi ba tel point mën naa ko ci yokk. Loolu ziyaada la wala commentaire wax ci waa ji wax, te loolu ñun ñëpp dañ koy def léeg-léeg. Ngay wax ba mu yàgg ci benn thématique nga def digression. Digression bi mën na xëy na exemple ma joxe mën na bañ a pertinent, mais digression bi léeg-léeg mën na jege ba nga xamante ne ñiy déglu danañ laaj ndax lii ci wax ji la bokk wala. Su ma ñëwee ne la sama xarit oustaz Sunna daf maa wax ne su nit ñëwee pour xeex ak yow, soo fexee ba xeexu leen yaa gañe. Moom lii kese la ma waxoon. Léegi man su ma ci yokkee ne la même su nit ñëwee léeg-léeg pour détourner sa attention ci benn affaire, soo fexee ba détourner wu ko yaa gañe. Su nit ñëwee pour merloo wala soo fexee ba meroo yaa gañe. Ñaari baat ñaari yooyu ma mujj a wax, yow ultimate nga laaj ma ne ma lii ci oustaz Sunna nga ko déggee, ma ne la déedéet, lii nag sama wax la, sama commentaire la. Moom li ma waxoon rek mooy su nit ñëwee pour xeex ak yow, soo fexee ba xeexu leen yaa gañe. Yow da ngaa jàng xadis, bon, dañ lay pardonner léeg-léeg jàngin bi, mais qaala rasulullahi la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam, wala qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam sax. Yaakaar naa xadis boobu loolu la wax: afdalu sadaqati ma taraka ghinan wal yadul ulya xayrun min al yadi sufla wabda bi man taalu. Lii mooy xadis bi, lii kese mooy xadis bi en fait. Léegi nag commentaire bi ci topp, taqulul mar'atu ba ci jeexintal bi, illa man xawma lan la jaam bi waxati woon. Loolu mooy commentaire Abu Hurayra, loolu mooy rajout bi nga xamante ne moom la ñu ko laaj. Waaye yaakaar naa dafa mel ni Seydi Aliou mu ngi koy taf sax. Donc lii loolu mooy laaj bi ñu ko laaj, ne ko ndax lii ci yonent bi nga ko déggee?
Mooy ndaw si bi dafay wax naan soit nga dundal ma, soit mu ma tas. Jaam bi dafay wax soit nga dundal ma, soit mu duma la liggéeyal, wala doom bi dafay wax nga dundal ma wala nangam. Loolu mooy commentaire Abu Hurayra bi mu wax ne hada min kiisi Abi Hurayrata. Waaye jëmmi xadis bi fële ca kaw, loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, foofu la yem. Léegi nag man encore une fois damaa bokk ci ñu gëm ne Abu Hurayra existé na, même si ñi am doute ci existence am, xam naa leen, xam naa seen position ak seen argument yi ñu développé. Damaa bokk ci ñi nga xamante ne du ne xadisam yépp la ñuy gobe, mais c'est au cas par cas. Bëgguma def paresse intellectuelle di jeter wala paresse intellectuelle di accepter en boucle. Maintenant, soo bëggee wax ne diw sàngam dafa sosal yonent bi, il faut nga am preuve bu gën a factuel preuve bii nii. Preuve bu factuel mooy comme nit ki wax na dara du début à la fin, mu ne yonent bi moo ko wax, ñu dem vérifier de toutes les autres sources, gisuñu fenn bu mën a amee benn indice bu mën a concorder wax ju mel noonu. Or ngëneelu sarax ak tedd nga kii sarax, loolu di nga ko fekk ci sëqam jóoru xadis yoo xamante ne nii jaarul ci yoonu Abu Hurayrata, di nga ko fekk sax ci ay Alxuraan d'ailleurs. Léegi nag commentaire bi nga xamante ne moom mooy commentaire Abu Hurayrata, loolu moo waral boroom xam-xam yi depuis 1500 ñu gis wax ji te defuñu ko problème. Sayidna Ultimate hafizahullah moom gis wax ji ñëw def ko problème parce que comprendre lan la gaa yi di wax. Moom dafa lire commentaire, dafa lire traduction texte bi ci anglais wala ci français rek, foog ne ci commencement ba bi mu ne qaala Rasulullah ba ci jeexintal gi loolu la sosal yonent bi. Su doon boroom xam-xam yi noonu lañ ko comprendre, konoon kenn dootul jël xadis Abu Hurayra. Mais dañoo comprendre ne dafa am fu wax ji commencé ak fu wax ji yem, et soo demee ci yeneen texte nga fekk lu koy concorder, et dafa am commentaire Abu Hurayra bu mu ci rajouté, te loolu c'est permis ci waxu xadis. Loolu la ñu tuddee ziyaada, ziyaadatu siqa, wala sax commentaire tout court, muy bayaan. Te loolu dafay am ci waxuma la rek saxaabi bi, mais même rapporteur bi naare wax ji wala ki bind téere bi am na droit def ko. Di nga ko da nga koy fekk ci xadis yu bëree bëri. Voilà ma réponse, Ultimate.
Waaw Cheikh Baye, xam nga man xadis buñ ko liiree, moom newul ne ba fii wala ba fële, dafa ñëw wax ba daaneel. Fu mu nekk nii, man li nga wax nii, pour man yow rek yaa ko wax. Pour man lii da nga bëgg a, je ne sais pas, parce que yonente bi am nga peut-être beneen xadis fu mu waxee leneen li ci kaw. Moom dafa indi benn wax lum wax ko, ñëpp déglu ko ba mu daaneel. Te bu muy wax dafa commencé ne yonente bi moo ko wax, mu wax ba daaneel, nit ñi waxuñ ko ndax li ci kaw la wala lu ci suuf la. Loolu ci yow laa ko déggee wala ay interprétation rek la. Dafa wax ba daaneel, ñu ne ko waa li nga wax nii, te moom dafa noon yonent bi ko wax. Ñu laaj ko ndax yonent bi dëgg-dëgg moo ko wax wala yow yaa ko wax, mu ne non non non, man maa ko inventé. Léegi nag yow nga bëgg ci génne dara ne dafa am lu ci yonent bi wax, moom mu dolli ci dara. Déedéet, man bu ma ñëwee wax dara rek, yow da ngay jàpp lépp li ma wax moom, wala moom mu ne woon déet, man maa inventé à partir de fii. Waxu ko, waxul ne yaa ah yonent bi moo wax lu ci kaw, li ci suuf man maa ko wax. Léegi nag nga wax loolu, ak même bu doon loolu la, moom sañ naa ñëw. Est-ce que nit war naa ñëw taxaw ne yonent bi nee na, yonent bi nee na suba suba na ngeen dem Thiès? Yonent bi ñëw na wax na Cheikh Baye, yow Tima, yow Mohamed, yow Oustaz, yow Seydi, suba dem leen Thiès. Mu ñëw si ñun mu ne ñu yonent bi nee na suba dem leen Thiès, wala suba dem leen Thiès ngeen xaar ma, ma ñëw, xaar leen ma foofu, naa leen fa fekk. Mu ne yonent bi nee na suba nañ dem Thiès, buñ demee nañ def lii ak lii ak lii ak lii, nañ dem fii gis jabaru diw, nañ dem fële gis esclave diw, nañ dem fële gis doomu diw. Fekk yonent bi waxu ko. Même bu doon loolu, est-ce que du accuse yonent bi? Même bu doon loolu la, moom jël na dolli na ci ay mbir. Te man fii man gisuma fii muy naan lii la yonent bi wax, lii laa ci dolli. Déedéet, hadis bi man lu ma lu boo ko liiree du la jox dara fu mu fii yonent bi di waxee lii, moom fu mu yokkee lii. Te moom aussi leeralu ko nit ñi, aussi waxuñ ko ci biir hadis bi. Léegi nag bu nit ñi gêné woo ci loolu, Ne non, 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 li ci kaw la wax moom da ci dolli lii rek. Même bu doon loolu, est-ce que jàppewu leen loolu création la, invention la? Yonent bi kay bu waxee, bu ci yokk virgule, boo ci yokkee dara kay, yow kay léegi yaa ngi sosal yonent bi, parce que da nga ne yonent bi nee na, te taxawul nga ne waaw, fii la yem nag, à partir de lii nag maa ko wax. Ñu laaj la ndax li nga wax lii, laaju la ndax li nga wax fin bi, dane li nga wax lii ndax yonent bi ko wax wala dëgg-dëgg wala yaa ko wax. Mu ne déedéet, man lii kay ci man la jógee, jógul si yonent bi. Man je pense que yow tamit da nga bëgg a protéger yonent bi rek, ah astafurlah, da nga bëgg a protéger Abu Hurayra rek. Mais hadis bi dafa ñaaw trop ci Bukhari. Hadis bi mun leen contourner. Bu saxaaba taxawee ne man dama noon sosal yonent bi, war ngeen kaa moytu. Bu ñu ne encore que personnage fictif la, ngeen koy dégg. Maa ngi jégalu.
Seydi Massamba, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di am yaakaar ne yaa ngi si jàmm. Effectivement, foofu la xadis bi yam. Bon, Ultimate, xam nga, wax dëgg Yàlla, man j'aime bien quand tu fais ces genres de critiques, surtout quand tu t'emportes pas. Ça permet un peu waxtaan bi dal et puis xam-xam génn. C'est vrai que li nga wax ni lu jar a bàyyi xel la, ah, lu jar a bàyyi xel la, mais dama la bëgg a xamal ne su doon problème la, man dooma jiitu ci souligner ko. Et dama jàpp ne xëy na sa gëstu da nga ko yemale ci Buxaari kese, xëy na et tout, mokkal numéro bi, mais soo dellu woon ci yeneen xadis yi, maa ngi nii, xëy na yaa ngi dégg ay page yu may ubbi, dafa am emplacement wu xadis bi ci téere bi tudd Jaamiul Usul laa lay xoolal. Mais anyway, am na ci yeneen place yu ma ko mokkal yoo xamante ne mën naa la cee delloo léegi nii. Boo delloo ci Musnad Ahmad, Musnad Ahmad moom ak Saxiixul Buxaari, boo demee ci xadis numéro 10223, 10223, di nga fa fekk xadis bi: xaddasana Muhammad ibn Jaafar, xaddasana Shu'ba an Suleymaan qaala sami'tu Zakwaan yuhaddisu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: xayru sadaqati ma taraka ghinan an tatasaddaq an zahri ghinan wabda bi man taalu wal yadul ulya afdalu min yadi sufla. Fii la xadis bi yem foofu, doo ci gis yokk bi. Lii Musnad Ahmad la, moom ak Saxiixul Buxaari. Pour te dire que boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo xam xadis te mu nekk seen mbir, ñoom xam nañ fi wax ji yem ak fi wax ji commencé ak lan lañ ci yokk, lu ñu doon laaj Abu Hurayra. Ne ko noonu, boo demee ci Sunanul Kubra bu Bayhaqi sax, ci xadis numéro 15711, 15711, di nga fa fekk même xadis bi. Moom bi mu ñëwee sax daf ne la: an Abi Hurayrata qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna afdala sadaqati ma taraka ghina wal yadul ulya xayru min yadi sufla wabda bi man taalu. Mu tekki ne qaala Abu Hurayrata. Donc gis nga, waxu Abu Hurayra bi mooy waxu imraatu ko taqulu. Loolu mooy commentaire bi ñu doon laaj Abu Hurayra, ndax lii yow yaa ko wax wala yonent bi moo ko wax. Léegi bu la neexee dellul ci Jaamiul Usul fi ahadis rasul. En attendant, man maa ngi xoolaale numéro bi, su ma gisee emplacement bi dina taal sama caméra war na ko ci version papier. Di nga fa fekk wax ji tamit boo xamante ne hadis bi mu ngi yem ci wabda bi man taalu, et li ci topp moom mooy commentaire Abu Hurayra tout court. Lii nii moo tax ça n'a jamais été un problème pour les musulmans jusqu'à ce que les gens qui font de la critique à la légère ñëw jàpp ne lii problème la. Mais y a des critiques beaucoup plus rigoureuses qu'on peut faire ci Abu Hurayra. Et man su ma doon critiquer Abu Hurayra, dina am feneen fu ma koy mën a jaar fu gën a rigoureux fu mel nii quand même, wax dëgg Yàlla. Mais lii du problème, Ultimate.
Ok, man pour man problème bu rëy a rëy la bi ngay jëm a tuuti. Un, nangoo lire hadis bi, firil ko nit ñi ngi déglu. Dem nga indi sa hadis nga firi ko, mënoon ngaa firi hadis bi.
Léegi baal ma taal caméra bi bu dee du la déranger.
Deux, caméra kay taal na ko, mu ngi noonu ñu teg hadis baa ngi noonu.
Def ma grand écran, s'il te plaît.
Grand écran ngi noonu, hadis baa ngi noonu grand écran.
Non, xaaral, Ultimate, dafa am lu ma lay wan.
Cheikh Baye, da nga may daggaat nii.
Non, kon neel, kon neel.
Xam nga lii moo tax du mën a respecté, parce que man dama lay déglu ba nga pare. Il faut pas que ngeen di kii nii, bàyyi ma wax li may wax. Bu la gêné, sama problème la. Critique nga ma fii, saag nga ma fii, non, cette fois-ci tu es correct. Moo tax nag du ma correct li ngay def nii, parce que dama lay bàyyi nga voté, dugal sa bulletin, pare, génn nga, bàyyi ma voté, jeex na tàkk. Da ngay voté pare, ma commencé voté, nga dem di jaxase sama bulletin.
Mais Ultimate, vas-y au.
Hey, de bu may saaga fii waxu dara. Noppil, ma ne bu may critiquer fii waxu leen tous. Ŋàññi na ma fii, wax na ma lu ko neex, ngeen noppi. Bu mu koy ŋàññi noppi leen, bàyyi leen si fasiq yooyu. Hadis bi firiwu ko. Lu tax nit ñi di ko ne ndax yaa ko wax?
Est-ce que yaa ngi réfléchi, Cheikh Baye? Lu tax nit ñi di ko poser question bi? Bu dee xamoon leeroon na si nit ñi, lu tax ñu daaj ko ndax yonent bi ko wax wala yaa ko wax? Nga ne man je suis léger, je suis un juriste de formation, man dooma waxal ay affaires yu kii. Léegi tontu ma, bu dee leeroon na ci saxaaba yooyu mu taxawaloon di waxal que xam nañ ne lii ma ko ci yokk, lu tax ñu koy wax ndax lii yonent bi ko wax wala yaa ko wax? Doo ko tontu mukk, doo am benn tontu. Buñ ko laajee ndax parce que dañ ko xamal loolu peut-être, te am na yeneen effectivement yooyu indiqué loolu. Omar ibn Khattab fekk na ko muy wax ay hadis, mu dóor ko daal, mu ne ko yow bàyyil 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 nettali ay hadis. Donc nag am na ay antécédents. Man tamit mun naa indi yeneen hadis pour sëfal dëgëral li may wax nii. Omar ibn Khattab dóor na ko daal, fekk na ko ci mbedd muy nettali ay hadis, Omar ne c'est faux. Boobu tamit dañu ko conforté man ak ma ne la loo munti demee, bu dee yonent bi wax na dara nga dolli, dem leen Thiès, dem leen Thiès ngeen xaar ko. Ku ci dolli dara, dem leen kër diw wala kër diw, kër diw, dafa sosal yonent ba. Même bu ma la mayoon li nga wax nii, même buñ la ko mayoon, est-ce que loolu day teggi dara que ci sosal na yonante bi waa wala déet? Du ci teggi dara. Nit boo mënee nekk, boo bëggee nekk juge, da ngay juger les faits lépp ba mu jeex tàkk. Bul choisir di juger lii, di inventer lii pour le truc, déedéet. Waa ji moo ko waroon wax, du Cheikh Baye du keneen. Abu Hurayra nee na li muy wax nii moo ko wax, dafa doon sosal yonante ba, moo ko wax ci gémmiñam. Donc nag li mu wax dafa leer, lu mu conclure dafa leer. Lu tax sama seule question à toi, bu lu tax nit ñi laaj ko ndax yonent bi ko wax wala yaa ko wax? Lu tax? Bu dee leeroon saxaaba yi, naka lay leeree si ñeneen ñi? Ah, leeruloon saxaaba yi, mais leer na ci ñi ñëw après saxaaba yi. Leerul woon ci Buxaari, leerul woon ci kenn, ba ci Buxaari leerul, mais léegi ñeneen nit ñi ñëw leeral ko ne amuñ ci problème. Saxaaba yi taxaw ne ko ndax lii yaa yonent bi ko wax wala yaa ko wax? Lu tax? Cette question là boo ko tontee rek nga xam ne que man samay question yi du ay question ci puuj paaj, déedéet. Tontu ma question boobu, s'il te plaît, te sama micro. Lu tax saxaaba yi laaj ko ndax lii yaa ko wax wala yonent bi ko wax? Bu dee xamoon nañ ne que yonent bi lii la wax moom, kon lu tax ñu laaj ko leneen li?
D'accord, merci beaucoup. Première chose bi ma lay fàttali rek mooy ñi ko doon laaj loolu duñu saxaaba yi, ay taalibeem lañu woon te ñooy ay taabiin lañu woon. Donc bul insister ci naan ay lu tax saxaaba yi laaj ko, lu tax saxaaba yi laaj. Amul benn saxaaba bu ko laaj wax ji ne ko ndax di yow yaa ko wax wala yonent moo ko wax. Loolu benn la. Ñaareel bi, ma taal sama caméra ci li ma doon bëgg a wane. Téere bi mu ngi tudd Jaamiul Usul fi Ahadisi Rasul, Jaamiul Usul fi Ahadisi Rasul. Maa ngi ci volume 4. Boo ñëwee ci page 715, wax ji mu ngi commencé ci page 714, page 714. Buntu bii nii, alfaslu saani fi ahkaami sadaqati, mu ngi jàngale même xadis bi. Gis nga, fi sadaqati an zahri ghinan wal ibtidaa bi man bil aqriba wala bil aqarib, xadis numéro 4665, 4665. Abu Hurayra radiallahu anhu anna rasula sallallahu alayhi wa sallam qaal: xayru sadaqati maa kaana an zahri ghinan wabda bi man taulu. Gis nga wax ji fii la yem, ñu def point. Mu ne wa fii riwaayatin, mu indiwaat la beneen riwaaya, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: al yadu al ulya xayru min al yadi sufla wabda bi man taulu wa xayru sadaqati maa kaana an zahri ghinan. Ba fi mu jeexal, mu def axrajahu al Buxaari, mu jeexal. Mu ne wa inda Abi Daawud, mu indi, mu ngi lay indi riwaaya Abi Daawud, inna xayra sadaqati ma taraka ghinan aw tasaddaq an zahri ghinan wabda bi man taulu, def point. Maanaam mboolem riwaaya yi, wa inda Nasaa'i, mu indi la riwaaya Nasaa'i moom tamit, xayru sadaqati ma kaana an zahri ghinan, fu mu jeexee wabda bi man taulu, mu def point. Mboolem riwaaya yi amu ci fenn foo xamante ne ni yokku nañ ci wax jooju noonu. Loolu moom moo tax ma wax la ne boroom xam-xam yi li ñu wax ne moom lañ laaj Abu Hurayra te mooy yokk gi ci ñëw ginnaaw gi, mooy imraa taqulu nangam ak nangam, moom la ñu laaj Abu Hurayra ne ko ndax lii sa wax la wala, mu ne haza min kiisi Abi Hurayra. Mais yeneen riwaaya yi ñëw yëpp dafa yem rek ci wabda bi man taulu, foofu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem. Leneen li mooy commentaire Abu Hurayra. Après nag waa ji continuer di shara baat yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci xadis bi. Donc ultimate lii la gars yi comprendre, moo tax defuñu ko problème.
Yow soo ko defee problème, yow yaa ko def problème. Yow, ñun dañuy def problème loo xamante ne nii boroom xam-xam yi ñoo ko def problème, wala Yàlla moo ko def problème, wala yonent bi moo ko def problème. Bu fekkoon ne saay bu ñu wëree riwaaya bi ci mboolem yoon yi mu ñëw, dañuy gis ne dafa indaale yokk boobu noonu yépp, ñu xam ne kon xadis bi noonu la ñëwee en entier. Mais ci benn yoon kese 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 moom moo indi yokk boobu noonu. Et loolu lañu comprendre kon ne yokk bi mooy commentaire bi ñu laaj Abu Hurayra. Waaye yeneen riwaay yi nga xamante ne indiwul yokk boobu noonu nekkul lu ñu laaj Abu Hurayra, parce que boo ko delloo doo gis taalibe bi laaj ko loolu. Kanta li nga wax ne ay Seydina Omar wax na ko nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla, je pense que danga maa bëgg a dugal ci critiquer Abu Hurayra wala yu mel noonu. Je suis pas, nekkuma ci muudu def loolu. Bu fekkee xadis bi kese la daal, mën naa ci discuter ak yow. Merci.
Da ngay waat ne billahi wallahi wa taala yi xadis yi li ñuy wax benn la. Boo liiroon xadis yi, premier truc bu mu wax day nekk exactement yow li nga fi indi yow, loolu ngay jëm a gëmloo nit ñi, te xam nga ne bokkul. Cheikh Baye, lan la wax moom gaal Abu Hurayra? Lan la wax? Afdal as-sadaqa maa tarak xiinaan. Xadis yi yëpp loolu la ñu wax? Déedéet. Ah, parce que xadis sadaka rek benn la. Ñaata xadis sadaka la yonent bi nettali? Parce que sadaka dugg na ci rek. Ah, Cheikh Baye, c'est li nga wax nii, nit ñi defuñu de. Yéen ngeen am ay hadis, ñenn ñi am demi page, yenn ñi nekk une page, yenn ñi nekk un quart de page, yenn ñi nekk deux pages, yëpp ngeen leen di valider. Ngeen ne non non non, kii dafa dagg kii wax ji rek, kii de kii waxu leen kenn ku yokk. Da ngeen ne en général kii dafa dagg, kii dafa wàññi, kii dafa wàññi, wala kii lii la si dégg, wala kii lii la si dégg. Million ngi hadis def nañ, nekk nañ fii si live bi, nga def la même chose, nga indi beneen, nga ne waaw, bii complet wul, bële moo complet ak yu mel noonu. Et li nga ne bii moo complet bu Abu Hurayra bi, déedéet. Cette fois ci nga ne non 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 non. Moo ko li ma la laaj mooy ñi ko laaj ñu doon ay kan moo mujj ci chaîne bi, nu mu tudd? Dafa ne haddasana Omar ibn Hafsin, haddasana abi mooy lan, haddasana al lan Imashu, haddasana Abu Salihin qaal.
Wax leerul de, c'est hôpital.
Haddasani Dama bëgg rek gis dernière personne bi ci kii bi avant moom, avant Abu Hurayra. Waaw, Abu Salihin bi, je pense mooy dernier. Xaw ma saxaaba la, xaw ma taabiin la. Loolu benn la ci. Mu nekk saxaaba. Dañuy gis ay saxaaba yu jël ren xadis. Loolu day am. Am na ay xadis ñaari saxaaba, ñetti saxaaba nañ ci nekk. C'est quoi le problème? Non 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 non, dama bëgg nga tontu ma sama question. Tontu woo ko, wax nga ba pare. Lu tax ñu laaj ko question bi? Man mooy sama problème. Lu tax ñu ne ko ndax lii yonante bi la wala yaa ko wax? Kon ñoom, ils n'ont pas compris que yonante bi moo ko wax. Bu ñu comprendre woon yéen li ngeen comprendre ak yow li nga comprendre, duñ ko ko laaj. Xam na nañ moo ko si yokk rek. Mais buñ ko ko laajee, c'est parce que il savait pas. Cheikh Baye, nit doo laaj loo xam. Moo tax ñu laaj ko ndax lii yaa ko wax wala waxoo ko. Lii boobu nag yaa ko indi ci fin hadis bi. Ñoom waxuñ ne fin hadis bi, dañ ne li nga wax nii, li nga wax nii lépp benn kii la. Dañoo déglu bu daa wax ba daaneel. Lii bi dafa waroon nekk lépp. Yow jëlee nga ko ci lépp, mais ci fin bi fu mu ne jabar ji ak esclave yi ak doom yi ak loolu, nga ne loolu moo ko ci yokk, n'est-ce pas? Léegi lu tax ñu laaj ko loolu? Cheikh Baye, sama question loolu la woon, tontu woo ko.
D'accord, léegi xaaral ma dimbale la ultimate. Sanadu Buxaari bi ngay di xaddasana Umar la ibnu Xafsin, xaddasana abi, xaddasana al Amashu, xaddasana Abu Saalixin, xaddasana Abu Hurayra. Gis nga Abu Saalix mi duur saxaabi, ma dimbale la rek, taabii la benn. Léegi riwaaya bi, riwaaya Abu Saalix bi, riwaaya Abu Saalix bi moom moo indi yokk bii nii. Mais yeneen riwaaya yi nga xamante ne ñëw na, par exemple boo delloo ci Musnad Ahmad bi ma la jox sànq, xadis numéro 10,223, da ngay gis sanad bi foofu bokkut ak sanadu Buxaari bi. Foofu daf ne xaddasana Muhammad ibnu Jaafar, xaddasana Shu'ba an Suleymaan Qaala sami'tu Zakwaan yuhaddisu an Abi Hurayra. Foofu Zakwaan la, du Abu Salih. Bon, sew sew la nag, man maa ko, je sais, xam naa li ma def, xam naa li ma def bu baax a baax pour ñu may déglu. Léegi naka noonu boo delloo ci yeneen riwaaye yi, te riwaaye Shu'ba boobu, riwaaye Shu'ba bi laa la wax, indiwul yokk boobu nekk ci. Et il se trouve que ci xadis dafa am lu ñuy tuddee muqaarana bayna riwayat, mooy tof comparer ñaari nit suñu waxee. Encore une fois, diggante Zakwaan ak Abu Salih, xam naa li ma def pour ñuy déglu te xam li may wax. Dafa am lu ñuy tuddee comparer entre les deux personnages qui parlent. Maanaam tey ji Ultimate su waxee dara, alkaati wax dara, ñoom ñaar ñëpp ñu jëlee ko ci Mohamed Badiane, dañuy xool Ultimate ak alkaati kan moo gën a nekk ku dëgër, kan moo gën a nekk ku wóor, ñu privilégié version moom. Léegi Shu'ba, il se trouve que bokk na ci ñi gën a wóor ñuy riwaay xadis ci kaw suuf ci mboolem siècle yi. Shu'ba bokk na ci ñu gën a wóor. Kon chaîne Buxaari bële nga xamante ne moom moo ne xaddasana Omar ibn Hafs, xaddasana abi, bu wuutee ak li Shu'ba wax, li Shu'ba wax la ñuy jël, moom la ñuy jiital. Donc version wu Shu'ba bi indiwul yokku gële, version wu Hafs bi muy papa yi Omar bi moom indi na yokk boobu. Xoolal, soo ma mayoon tuuti ma taal sama caméra wan la li ma lay wax nii. Y a pas plus tard qu'une semaine, façon exercice bu mel noonu laa jox sama élèves yi ci Alminhaj, ci booy dirasa xadis mu am ay wuute. Def ma grand écran, s'il te plaît, ma wan Ultimate li may wax nii. Voilà, merci. Xoolal Ultimate, exercice bi laa jox sama élèves yi, li kuru samedi bi la, yaa ngi gis. Donc tadribu sadis achar, dama ne leen Tirmizi, dañu wax ne Tirmizi génnee na ci xadis numéro 14, mu jaar ci yoonu Abdusalaam Ibnu Harb, mu jaar ci yoonu Abdusalaam Ibnu Harb, mu jaar ci Amash. Il se trouve que Amash mi mu ngi ci chaîne bi nga indi ni ci yoonu Buxaari, mu jaar ci Anas Ibnu Malik, mu ne nangam ak nangam. Léegi ñu ne la Abdusalaam Ibnu Harb moomu, Muhammad Ibnu Rabia mutaabaa na ko, mu jaar ci Amash ci même wax ji. Léegi xat Abu Daawuda moom tamit génneewaat riwaaya bi, waaye cette fois-ci Abu Daawud daf koo génnee ci yoonu Zuhair Ibnu Harb au lieu de Abdusalaam Ibnu Harb, mais yoonu Zuhair Ibnu Harb. Kooku ne Wakiya moo ma nettali. Donc nekkatul Amash mais Wakiya direct. Diggante Abdusalaam Ibnu Harb ak Amash fële amul intermédiaire. Fii nag diggante Zuhair Ibnu Harb ak Amash am na intermédiaire muy Wakiya. Mu ne jëlee na ci benn waay, an rajulin, muy un inconnu. Mu ne jëlee na ci Ibnu Omar au lieu de Anas Ibnu Malik fële ci kaw, cette fois-ci c'est Ibnu Omar. Léegi Bayhaqi génneewaat même riwaaya boobu noonu, waaye daf koo jaaree bi yoon ci yoonu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Abi Raja. Kooku jëlee ko ci Wakiya. Gis nga, mooy Wakiya bi nekk ci riwaaya bale ci kaw. Kooku ne xaddasana al Amash an Qasim Ibni Muhammad. Donc cette fois-ci au lieu de an rajulin, tudd nañ waa ji Qasim Ibni Muhammad, mu jëlee ko ci Ibnu Omar. Léegi ñu ne leen encore une fois, Abu Yahya al-Himmani mutaabaa na, mu jaar ci Amash, mu jaar ci Ibnu Omar. Léegi ñu laaj leen question bi mooy rajjih al wajh al mahfuza fi hadhihi riwaya, maanaam nag ñu wan ban yoon la ñu war a conserver ak ban la ñu war a bàyyi. Y a des méthodes pour cela et après voilà, ils ont donné la réponse. Après on a corrigé l'exercice. Semaine passée laa ko jàngale. Donc am na nu ñuy defee ñaari version suñu wuutee ci benn wax, kii wax lii, kii wax lii, kii yokkee ko nii, kii indee ko nii. Am na nooy xamee lii la ñuy conserver ak lii la ñuy rejeter. Donc je te dis, su Shu'ba uutewee ak Hafs, waxu Shu'ba la ñuy jël parce que Shu'ba moo gën a nekk siqa.
Te riwaaya Shu'ba bi ñu ko xoolee indiwul yokk gi nga xamante ne Hafs indi na ko ci. Moom fi mu yem rek mooy wabda bi man ta'ul, na nga commencé ci ki nga xamante ne dafa nekk ci sa sous autorité. Kon bu Shu'ba yemee foofu noonu, dañuy jàpp ne version boobu moom mooy version bi gën a wér, d'autant plus que boo demee ci riwaaya Nasaa'i, nga dem ci riwaaya Abu Dawud, nga dem ci riwaaya Bayhaqi, di nga gis ni ñuy séparé mbir yi. Bayhaqi, wax naa la sànq ci Sunanul Kubra, moom daf la cee tegal ne sax qaala Abu Hurayra, ginnaaw bi wax ci jeexee mu ne la qaala Abu Hurayra kaza wa kaza. Mu lay wan ne kon fii la waxu yonent bi yam, fii la waxu Abu Hurayra te bi commencé. Léegi kana laaj Abu Hurayra wax jooju noonu? Mooy taalibeem bi nga xamante ne ci version am la yokk bi ñëw, mu yoonu Abu Salih bi képp. Mais ñeneen ñi nga xamante ne seen version yokk bi ñëw ci laaj googu, da ngay gis ne amu ca. Te loolu laa la wan nag ci téere bi muy Jaamiul Usul. Xaaral ma wanaat la ko, bu fekkee da nga comprendre li ma doon wax sànq, parce que yaa ngi doon wax naan ndax même riwaaya bi la. Ah kay, en fait même riwaaya bi la, parce que d'abord riwaaya Abu Hurayra la benn. Ñaareel bi, da ngay gis ne xayru sadaqa ak afdalu sadaqa benn maanaa bi la. Xayru sadaqati ma kaana an zahri ghinan wabda bi man ta'ulu, al yadul ulya xayru min al yadi sufla. De kon même riwaaya bi la, wabda bi man ta'ulu. Léegi riwaaya yi ñëw na, kii indee ko nii, kii indee ko nii, ki def taqdim, ki def taaxir, loolu du yàq dara ci mbir mi, du tax mbir mi nekk même wax ji. Gis nga fii xayru sadaqa la indiwaat, inna xayra sadaqati ma taraka ghinan wala ma taraka ghinan aw tusaddaqu an zahri ghinan wabda bi man ta'ulu. Bii version Abu Dawud la, mais yàqul dara, teewul wax ji nekk même wax ji. Version Nasaa'i, xayru sadaqa ma kaana an zahri ghinan wal yadul ulya xayru min al yadi sufla wabda bi man ta'ulu, xaw naa jege lool ak version Buxaari bi. Léegi nag mu ne la wa fii uxra, mooy version Abu Salih bële nga xamante ne moom la, moom moo indi yokku gi. Ngay gis ne ci jeexintal gi ci lañ laajee Abu Hurayra: yaa Aba Hurayra, sami'ta hada min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala la, hada min kiisi Abi Hurayrata. Kon yokku gi nii lañ ko laaj, waaye du jëmmi wax jële, parce que jëmmi wax ji da ngay gis ne fi mu ñëw yépp amul question boobu noonu. Fi yokku gi ñëw kese la question bi amee, et looloo tax fi yokku gi ñëw kese la yokku la réponse boobu amee, mooy lii ci Abu Hurayra la jógee.
Dama la laaj lu tax ñu laaj ko ko ba léegi waxuma de. Lu tax? Xaaral tuuti. Lu tax, Cheikh Baye? Ma question est très simple, ñëpp a ngi ñëpp xam nañu li sama question bi dafa leer. Bu dee nit bu tey Bassirou Diomaye Faye ñëwoon tey ne def naa lii, def naa lii, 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 wala toog naa kii, j'ai négocié avec tant, wala ba bu nit sañee laaj ko ndax lii dafa am dëgg-dëgg wala amul dëgg-dëgg, parce que dafa am sikki sàkk, loolu foo mu leer na ci suñu bopp yi nag. Bu nit sañee taxaw, nekkul ne parce que diw moo ci dugg, moo ci dugal lii. Déedéet, diw dugalu ko ci, Abu Hurayra moo ko nattal si gémmiñam d'après hadis bi lépp. Abu léegi nag da nga ne leneen lii da ko yokk wala di, donc c'est pas du riwaay bi moo ko changé. Déedéet, riwaay bi ko changé wu ko, parce que lii di newul ne lii man maak bu doon waa ji doon nettali moo ci yokk loolu laa nga am point. Déedéet, Abu Hurayra si boppam moo ko ci yokk. Abu Hurayra moo ci yokk li nga ci ne yokk na ko ci. Bu doon nag keneen moo nettali, bu doon Ultimate moo ñëw ne Abu Hurayra nee na, mu wax ba pare ñu ne ko yow loolu Ultimate yow yaa ko wax wala ñu ne Ultimate ne déedéet, lii Abu Hurayra nag fii la yem, man maa ci yokk lii. Déedéet, Abu Hurayra ci boppam mooy nettali waxu yonante ba. Bu dee am na lum ci yokk, man dama gëm ni wax ji yépp la lu mu ci yokk lii, parce que da ngeen am beneen riwaaye rek. D'habitude vous dites que non non non, yeneen riwaaye yi ñoo dagg. Léegi nag te règle bi boo ko établir, kon léegi naka la ñuy jàppee yeneen riwaay yi dagg, nga ne waaw kii moo dagg? Lu tax fi jàppale ne kii moo dagg ba pare? Ba léegi tontu ma sama question. Ku la posé question bi ndax ci yow la jógee, daf lay douter. Bu dee ñii ay taalibeem yoom ñu ngi ko doon sikki sàkkal, ñu ngi douter, parce que moom indiwul benn doute, dafa ne qaala rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag moom indiwul benn doute, mu nettali ba pare, gars yi laaj ko ndax lii yaa ko wax wala moom moo ko wax. Pourquoi question boobu? Koo dutewul, mais question boobu doo ko posé. Gisuñu beneen xadisam fu ñu ko posé loolu. En tout cas man de gisuguma ko. Lu tax ñu koy posé question boobu? Loolu laa bëgg a xam. Donc reprendre cette fois-ci, s'il te plaît, lan moo war a mën a tax? Xaaral ma may la opening parce que day metti boo ko bëggee tontu noonu. Lan moo war a mën a tax Ba nit ñi di laaj Abu Hurayra ndax lii dëgg-dëgg yaa ko wax wala yonent bi ko wax? Lan moo war a mën tax loolu? Comme ça nga digresser bu la neexee, s'il te plaît, parce que lii dafa doy waar. Bu waxee ñu laaj ko ndax dëgg-dëgg yaa ko wax, dëgg-dëgg yonent bi ko wax wala yaa ko wax. Mais cette question là elle n'est pas anodine, elle est xam, elle est là, dañ ko posé.
D'accord, Ultimate. Léegi maanaam tu auras beau répéter la question 1 million de fois, du changer que ne problème bi yow yaa def ci sa xel mi lu luy niru problème te nekkul problème. Je t'ai fait la démonstration que hadis bi ñëw na ci yeneen yoon yoo xamante ne indiwul yokk googu noonu, et ba mu fa ñëwee question bi amul, ce qui prouve que li ñu doon questionné mooy yokk gi, mais pas jëmmi hadis bi. Léegi xaaral ma wax la, boo demee ci Muwatta Malik, xam naa ne doo werante ne Muwatta Malik moom ak Sahihul Bukhari. Boo demee ci Muwatta Malik ci hadis numéro 3659, di nga gis ne riwaaya bi ñëw na fa ci yoonu Ibnu Omar, mu wax ne al yadul ulya xayru min al yadi sufla, bi muy wax ci même masala gi, te indiwul yokku googu noonu. Donc jëmmi hadis bi ci cosaan mooy afdalu sadaqa ma taraka ghinan wal yadul ulya xayru min al yadi sufla, point à la ligne. Lii la wax ne am na yeneen version yu concordante yoo xamante ne wéral nañ ne ci yonent bi la jógee et kenn questionné wul loolu. Donc s'il y a un questionnement, c'est que le questionnement se porte strictement ci rajout bi ñëw ginnaaw gi, mooy taqulu imraatuka nangam ak nangam. Loolu moom mooy loolu lañ doon questionné, et ñi doon questionné loolu mooy taalibe Abu Hurayra bi nga xamante ne moom mësul déggee ci moom loolu ci tant de fois yi nga xamante ne ni ay taalibe déggee nañ ci moom beneen version bi, qui est la version rapportée par les autres sahabi. Et naka noonu boo demee ci musannaf bu Abdurazaq, moo mag Bukhari, ci xadis numéro 16403, di nga gis itam foofu ci yoonu Abu Hurayra ci boppam lañ jëlee wax ji sax, anil Araj an qaala axbarani Ata annahu sami'a Aba Hurayrata yaqulu as-sadaqatu an dhahri ghinan wabda biman ta'ulu wal yadul ulya xayru min al yadi sufla, point. Donc li ñuy questionné mooy rajout bi ci ñëw, mais pas jëmmi wax ji. Léegi nag bañ questionné rajout boobu, ça nous montre que rajout bi c'est un commentaire boo xamante ne mosuñu koo dégg. Ultimate, yow soo ñëwee chaque jour nga di ma wax benn affaire boo xamante ne déggee naa ko ci Alkaati, déggee naa ko ci Malik, déggee naa ko ci Mohamed Ba, déggee naa ko ci Mohamed Badiane, benn jour nga ñëw wax ma ko mu ànd ak beneen rajout, dinaa la laaj ndax lii ci ñoom nga ko déggee wala ndax lii nii la demee. Léegi nag boo ma expliqué kon rajout bi laa questionné, mais pas jëmmi wax ji ci cosaan. Ultimate, wax dëgg Yàlla, lii ça doit être tellement simple à comprendre qu'on ne veuille en créer un problème qui n'existe pas. Ce problème-là que tu veux faire ci texte hadith bi, ça n'existe que dans ton imagination. C'est sincèrement parler, hein. Et puis man je te ma wax défi parce que loolu ça serait trop kii, mais je te demande indil ma rek beneen version boo xamante ne rajout commentaire boobu ñëwul ci question ba ñëw foofu noonu. Indil ma benn version ci yoonu hadis bi boo xam ne rajout commentaire bi ñëw ci question bi ñëw foofu. Léegi nag si tu insistes à me demander pourquoi ñu laaj ko Abu Hurayra, ki laaj Abu Hurayra moom nga waroon a laaj lu tax mu laaj Abu Hurayra wax jooju noonu. Man explication bi ma la mën a jox bu simple mooy gis naa ne wax ji yeneen taalibe Abu Hurayra yu dul waaji nettali nañ ko te seen version bi amul rajout bi, par conséquent question bi ñëwu fa. Ñaareel bi, gis naa ne wax ji ñëw na ci yeneen yoonu saxaabi yu bokkut ak Abu Hurayra te seen version amul rajout bi et par conséquent question bi ñëwu fa. Donc s'il y a une seule version bu ñëw am question bi, ñu vérifier gis ne dafa am rajout bi, on comprend que c'est le rajout qui a été questionné et non jëmmi xadis bi. Point à la ligne.
Merci. Donc leer na, joxe na exemple, nee na léegi leer na si yéen ñii di déglu que ñoom lële rek la daan dégg, moo tax ñu dute. Ku dute mooy laajte, loolu mooy importance bi. Dañoo dute ndax lii ci yonent bi la jógee wala yow yaa ko wax. Mu ne déet, lii jógewul si yonent bi, lii maa ko ci nañ ko nan la ko may, lii maa ko ci dolli, lii man maa ko ci dolli. Donc moom dafa dolli parce que hadis bi fële fële doon yam, léegi dolli na ko ci. Léegi bàyyi naa question boobu, léegi leer na moom moo ko ci dolli. Est-ce que saxaaba am na droit dolli ci waxu yonent bi li yonent bi waxul, ne yonent bi ko wax, waaw wala déet?
Du dolli ci waxu yonent bi, mais commentaire après waxu yonent bi. Loolu waxuma la saxaaba, mais man ak yow sax am nañ ci droit.
Yéen, waxuma la waxu yonent bi, mais waxu Yàlla sax dañ koy wax ba pare teg ci suñu commentaire bopp. Loolu tout le monde am na ci droit. Te Abu Hurayra lim def, attends, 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 Abu Hurayra lim def ci version bi du dolli ci waxu yonent, mais dafa commentaire ginnaaw bi mu nettalee waxu yonent ba mu jeex.
Ñu ne Ok, on va lire le hadith. On va je dégguma arab, mais je vais essayer de lire. Ngeen déglu, déglu leen wax ji bu baax. Haddathana Umar Ibnu Hafsin, haddathana abi, haddathana al Imashu, haddathana Abu Salihin.
Ki nga lire léegi turam kan la, ab Ultimate?
Cheikh Baye, détail yooyu laa bàyyi. Cheikh Baye, votel, bàyyi nit ñuy voté, s'il te plaît. Boo voté da nga bàyyi nit ñuy voté. C'est pirouette yooyu bàyyi ko, nee naa la nga bàyyi ko. Les pirouettes à la Cheikh Baye la, da nga koy bàyyi. Man defuma la loolu, mënoon naa la poser la même question. Qaal haddasani Abu Hurayrata radiallahu anhu qaal qaal al nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu commencé afdalal sadaqat wa taraq yinan et cetera. Dafa wax cité entre guillemets, tout est mis entre guillemets. Saa yuy wax dañ koy cité entre guillemets ba fu muy daanale. Nee na yonante bi nee na jëf ju gën, comment traduire ça? Nee na charité, sadaka daal bu gën mooy bi nga defee bi nga amee xaalis. Xaw ma fan la ko teg. Kon sadaxa ni ki yor ki moo gën sadaxa pauvre bi. Nga teg ko fan? Fan la sadaxa Njuga Kebe gënee sadaxa Cheikh Baye? Sadaxa sadaxa la. Déjà loolu problème la. Bu gën mooy bi nga bëree xaalis. Ku bëriwul xaalis gi nag bu sadaxa ba kii baaxul. Déjà problème la. Xam ngeen lii c'est pas vrai. Sadaxa sadaxa la. Ku sadaxa rek dan lay fay. Sadaxa riche bi ëppul sadaxa pauvre bi. Ki amul xaalis bu sadaxee sax, kooku kay moo waroon ëpp sax. Pauvre kay bu may sadaxa kay, kooku kay moo war a gën a ëpp kii, parce que amul dara. Ba pare lu mu am lu ndaw loolu kii na ko. Kii am xaalis bu bari ñu ne sadaxa moo gën, c'est-à-dire te kële sadaxa muy mel ni dompat ci yére. Bu dee Njuga Kebe may na 1 million, Ultimate may na 5000. Waaye yow Ultimate mi 10 000 la amoon, may na 5000. Njuga Kebe am 1 milliard, may 1 million. Léegi ana kii bi? Un. Donc sadaxa riche bi nga riche moo gën que bi nga pauvre, que loxo buy joxe moo gën loxo buy. Donc nag gisoo fii kay léegi lu weddi na loolu. Bu dee loxo buy joxe moo gën loxo buy dëkku kay, kon kay mu doon pauvre, mu doon riche. Phrase bi rek day weddi première phrase bi. Deuxièmement, mu ne jigéen, mu continuer lépp entre guillemets, mu ne jigéen yi lii la war a wax: dundal ma wala nga divorcé ma. Mu ne esclave bi lii la war a wax: dundal ma, comme ça ma mun la liggéeyal normal. Mu ne doom ji lii la war a wax: dundal ma, bul ma bàyyi, bu ñu bàyyi ñun rek, amuñu ko ñu dundal. Fi la yam entre guillemets. Mu ne ñu ne ko eh Abu Hurayra, yow lii ci dëgg-dëgg da nga ko dégg ci yonent bi wala yow yaa ko inventé? Mu ne maa ko inventé. May naa la nga def distinction bi, may naa la nga yam fële fii, loxo bi ci kaw moo gën loxo bi ci suuf, nga yam ca. Donc indiwul yonent bi waxul jabar ji, yonent bi waxul esclave bi, yonent bi waxul doom ji, muy dolli ci lii yëpp. Léegi nag nga bëgg ma ne que non, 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 moom fële la yam, ma même bul ko mayoon, mais yonent bi waxul lii. Donc dégg nga, au bout du compte yonent bi waxul ne jigéen lii, jigéen dundal moom wala nga fase ma. Affirmation bu rëy la. Jigéen bi jabar dafa war a ne hey, dundal ma wala nga fase ma. Esclave bi dafa ne hey, dundal ma wala nag boo bëggee ma liggéeyal la. Doom ji ne ko hey, yow yaa ma indi si aduna bi, yaa ma war a dundal, dundal ma. Mu indi ñetti affaire yi teg ak yeneen yi sa obligé sadaka yépp nu ñu bëree ak yeneen yi affaire yi yu ñu war a obligation yeneen yépp nu ñu bëree. Moom yii la ci trois yi la ci tànn, mu cité ko. Ñu laaj ko ndax lii yonent bi ko wax wala waxu ko. Mu ne man de, pour man yonent bi lu mu wax dolli ko nga. Boo paree nag, bu doon nit ñi dañ ko laaj ndax li nga ci dolli nii à partir de fii, ndax yonent bi ko wax wala waxu ko, am nañ doute moom. Léegi est-ce que dañoo douter wax ji yëpp Wala dañoo dute rek li nga wax ne que moom la ci dolli. Kooku xadis bi waxu ko. Amul benn nit boo koy jox dans la nga traduire ko ci n'importe quelle langue, nga poser question bi, amul kenn ku lay tontu ne que non, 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 fin bi rek la, wala début bi rek la, wala digg bi rek la, wala feneen fii rek la. Amul ku lay kuy comprendre loolu. Ñun waxu nit rek la ñuy wax, ay nit lañu, dañuy raisonner comme ay nit. Donc nag man, pour man, Muhammad alayhi salaam, ku ko respecté, boo naree ne qaala rasulallah, boo pare nga ne waa man nag nii laa ko comprendre, mooy jigéen nel sa jëkkër lii, mooy esclave nel sa maître lii, mooy doom nel say waajur lii, nga ñuy leer ne que yaa ko ci dolli. Mais boo bàyyi ba nit ñi di la douter ba lay poser question boobu, te yow yaay meilleur narrateur de hadith, pour man problème la. Maa ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. J'aime bien façon discussion bu mel ni ak yow Seydi Ultimate. En fait, li fi nga mujj daanele laay jëlee, mooy nit ku wax ne nit ki buy wax na yem fañ ko wax loo mu yem fa. Mais yaakaar naa Ultimate, yow soo defoon loolu doo ñëw ne ñu laqad jaakum bokkul ci alxuraan, ndax Yàlla fam la yemloo ci kaamil bi nga gis nii laqad jaakum mu ngi ci, te yow da ngaa ñëw nga ne laqad jaakum bokku ci. Bref, loolu parenthèse la woon. Donc mënoo tere Abu Hurayra loo xam ne yow yaa ngi def lu ko gën a garaaw. Borom xam-xam yi dañuy wax ne laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu aarun alayka iza faalta azim ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa iza intahat anhu fa anta hakimu. Balaa ngay digle sangu na fekk nga set ba pare. Yow li ngay def ci waxu Yàlla yi, Abu Hurayra deful lu mel noonu ci waxu yonent bi, te waxu Yàlla moo ëpp gravité waxu yonent. Léegi hadis bi, arab yi dañuy wax ne laa yastaqimu zillu wal udu awaju. Bu ker garab gi joxe ker gi bu dëngee, ker gi du mën a jub. J'ai compris d'où vient le problème de compréhension bi nga am ci hadis bi, mooy comprendre baat yi ëmb hadis bi ci boppam nga njëkk am. Maa ngi jégalu rek ci loolu, mais c'est un fait que j'ai constaté. D'abord firi nga hadis bi ba dugal ci ay njuga kebe wax ju sarax bu na 50 000, du ma jël benn 100 francs di ko jox koo xamante ne mu ngi soxla 1000 francs wala 10 000. Naa jël au moins benn 10 000 wala benn 5000 jox ko, au moins mu mën cee jënd ndékki ak reer. Maanaam booy joxe, joxe lu duuf. Lii lañ mën a déggee ci xadis, mais mënuñu cee déggee saraxu diw moo gën saraxu diw wala saraxu ku am moo gën saraxu ku ñàkk. Déedéet, loolu benn la. Ñaareel bi mooy man wax naa la léegi ba ci Buxaari bi ngay wax nii, ba ci Buxaari. Xam nga problème bi mooy yow da ngaa yem ci benn numéro kese ci Buxaari, ci moom mooy 3000, 3000 xaw ma ñaata nga waxati sax. Bref, 3000 5000 5355. Mais ci biir Buxaari Ultimate, soo demee di nga fa fekk yeneen numéro yoo xamante ne xadis bi ñëw na fi te yokk wi ñëw fa, et ci le même raawi boo xamante ne mooy Abu Hurayra, beneen bi ci yeneen raawi comme yi ma la jox sànq, lu mel ni Abdullah ibn Omar. Donc pourquoi yem ci benn version kese? Léegi jëlal, boo demee ci Buxaari ci xadis numéro 1427, di nga fa fekk riwaaya bi ni al yadul ulya xayru min al yadi sufla, te indiwul yokku gii nii. Daf ne xaddasana Musa bnu Ismail, xaddasana Wuhayb, xaddasana Hisham an abih an Hakim ibni Xizam radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala al yadul ulya xayru min al yadi sufla wabda biman ta'ul wa xayru sadaqati an zahri ghinan wa man yasta'fif yu'affifu llah wa man yastaghni yughnihi llah. Indiwul yokku gi te nekkul ci riwaaya Abu Hurayra, te mu ngi ci biir Buxaari bi ni, ce qui prouve que wax ji fa ca yonent ba yem ak version bi nga xamante ne mooy waxu yonent bi, c'est concordant. Nit ñi dëppoo nañ ci ne lii la yonent bi wax. Voilà. Léegi nag leneen li nga xamante ne mooy yokku gi 1400, kii Seydi Ali, 1427 la wax, pas 1027, 1427. La nga xamante ne moom moo ci yokku gëñ mësutoon na dégg, moom mooy commentaire Abu Hurayra bi nga xamante ne moom la doon questionné. Lii kese la. Léegi soo ñëwee nag nga ne dafa sosal yonent bi, dafa waxal yonent bi lu mu waxul. Expliqué naa la que du sosal yonent bi, du dugal ci waxu yonent bi lu ci bokkul, mais commentaire la bu mu indi ginnaaw bi mu indee waxu yonent. Te ñoom ña doon dégg, su yemoon foofa kese, xam nañ ne fii la yonent bi yem, fii la wax ji yem, ndax yàgg nañoo dégg loolu xëy na. Mais ba mu ci indee commentaire buñ mësut a dégg, moo tax ñu questionné ko nag, ne ko ndax lii ci nga moom nga ko déggee. Lii nag, wax dëgg Yàlla, Ultimate, soo ko bëggut a comprendre, Je vais pas rester ici à te répéter la même chose et tu reposes les mêmes questions.
Alkaati nee na am na question. Alkaati, vas-y. Man pare naa ci wax ji. Man wax ji duma ci conclure rek moo di.
Teel ngaa doyal de.
Damay doyal parce que wax ji amul sens.
Léegi attends, attends.
Kiis mooy sama imagination. Man rek ma wax tuuti.
Attends, non, attends, attends.
Mooy man maa ko créé.
Da nga maa dagg, da nga maa dagg, man daaneel la ko moon, yaa ma dagg.
Da nga doon daaneel, da nga daaneel, da nga nekkoon.
Waa bàyyi, waa bàyyi ma daaneel.
Vas-y, vas-y, maa ngi jégalu.
D'accord. Léegi Ultimate, xam nga lu tax nga def wax ji problème mooy min kiis. Maanaam d'abord min kiis kenn du ko wax. Bref, dinaa la bàyyi ak naka la ñuy wax, xam naa tu vas le trouver. Abu Hurayrata jëleewul wax ji ci poche am, commentaire bi la jëlee ci boppam, te commentaire bi mooy commentaire am, te ku nekk am na ci droit, et loolu on le fait à longueur de journée, nous tous. Merci.
Min kiisi, min kiisi, sama imagination la. Nee na maa ko imaginer. Ana lan la ñuy imaginer, lan la ñuy génne suñu imagination di wax yonent bi nee na ba pare ñu imaginer? Amul imaginer. Alkaati, vas-y, vas-y. Man daal pare na xadis bi la pour waa ji di ma ki gaaruwaal seen élève boobu, xam nu mu tudd, ki ci suuf mu ngi may kii rek ne Ultimate. Oui, bien sûr, je vais t'ennuyer parce que sa sëriñ mënu ma tontu devant 100 000, devant 100 personnes kañ di nga mer. Yaa doon supporté ne Ultimate toogal nga jàng, maa ngi doon toog di jàng, mais c'est kii bi jàngalewul dara.
Asalaamaaleykum.
Jàngale. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bon, yéen a ngi may dégg, sama connexion bi dafa bon de. Maa ngi leen di ziar, Cheikh Baye, maa ngi leen di ziar bu wér.
Alkaati.
Bon, li ma bëgg a laaj Cheikh Baye, hadis bi ndax wér na? Hadis bi ngeen doon waxtaanee nii ndax wér na ci seen kii quoi, seen calcul? Ba fi ngeen jàpp ne foofu la yem. Bon, loolu comprendre nu ma de. Bi ngeen doon waxtaanee nii léegi laa wax, bi kii Seyda Ali tafoon léegi, boobu wér na wala wérut, riwaay boobu?
Non, bu fekkee riwaay bi Ultimate indi la moom, mooy tàqantel bi ma ko ci defal depuis sànq, yokk gi nga xamante ne commentaire Abu Hurayra la ak wax ñu ngi lay dégg kay, yokk gi nga xamante ne commentaire Abu Hurayra la ak jëmmi wax ji nga xamante ne waxu yonent bi la, loolu lañ ci doon wax sànq ba léegi.
Yéen a may dégg wala?
Moo tax ma ne la liñ jàpp ne ba fi ñu jàpp ne foofu la yonent bi wax, xadis bu wér la. Léegi nag commentaire Abu Hurayra, loolu commentaire Abu Hurayra la.
Waaw, man loolu laa laaj, commentaire Abu Hurayra bi wér na ne moom moo ko si def wala? Loolu laay laaj, waxuma ndax wér na li mu wax ci loolu si yonent bi la jóge, mais ndax wér na ne moom def yokk na si commentaire boobu.
Qu'est-ce que vous appelez ndax wér na ne moom moo ci yokk commentaire boobu? Qu'est-ce que vous appelez ça? Qu'est-ce que vous entendez par là? Ultimate, yow xaaral.
Alkaati, bul dem ci loolu, moom kay wéral na ko.
Ultimate, Ultimate, xaaral rek yow, comme da ngaa séddee, comme da ngaa séddee, bàyyi la alkaati jël.
Nga
Xëy na affaire dafa
Waaw, bon, ndax sosaluñ ko loolu, amul ku créé hadis bu mel noonu rek sos ko indi ne Abu Hurayra moo si yokk lii, ñu laaj ko mu ne.
Man j'ai pas cédé man. Mais alkaati, Cheikh Baye tontu na la, nee na loolu commentaire Abu Hurayra la.
Mais Ultimate, Ultimate.
Non, mais yow loolu nga ko war a wax rek.
Ultimatum.
Waa
Yow ultimatum bari nga problème quoi. Yow wax nga ba doon alkaati doo ci génn ba ko alkaati yéen la mañam.
Non, xaar leen.
Ah.
Xaar leen, xaar leen. Mohamed, xaaral. Ultimate, de deux choses l'une: soit da ngaa cédé lenge yi ci alkaati, nga bàyyi ko mu poser question, soit da ngaa bëgg a reprendre, on va continuer man ak yow, ñëpp toog xaar, suñ paree ñu doog a poser seen question.
Ma tontu la. Li ma bëgg d'abord moo ñu fixé léegi date à propos de Laqad Jaakum bi ngay sis rek comme tàngal bant. Kaa ñu jàpp date.
Mohamed, wàcceel ñëpp. Na nekk léegi, nay léegi. Mohamed, wàcceel ñëpp, tëjal géew.
Wàcceel ñëpp, wàcceel ñëpp.
Na ñëpp wàcc, na ñëpp wàcc. Temps la ko def 10 000, 5000 wala 10 000 ku ne.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.